Ci ay journée yu neex, le 10, le 12, le 20, le 19.
Xam nga laay commencé. Le 20.
Le 20.
Te Fallou Ndiaye dafa boole ñaari phénomène, ñaari boy yoo xam ne nii ñi 2 ans. Fallou Ndiaye dafa boole ñaari phénomène, dafa boole ñaari xale yoo xam ne barki Demba Ndiaye la ñëw si làmb, muy Jeex Jaam ak Diop 2. Ñu bëri xamuñu leen si làmb, amateur dëgg-dëgg moo leen di xam. Mais booy li ñuy dégagé ci mbooloo ak li ñuy dégagé ci làmb, nga xam ne kon ñii Fallou Ndiaye dañ koy wax daal, amul lenn du ko wax, ndax ñaari booy ku ne sa beneen combat daanaka ba dernier combat Fallou Ndiaye moo dëgg, mooy ki nga xam ne day ñëw fekk fu amul dara mu def fa dara ba ñëw ci kaw. Man loolu laa ko nawee moom Fallou Ndiaye. Moo tax du koy ñaan suñu dem bi réussir la fin. Képp kuy amateur ñëwal nga seetaan si Jeex Jaam ak Diop 2, doon combat bu neex, combat xale, combat bëre, combat amul grand combat bu neexul, loolu day neex par force.
Ñu ñëw la journée le 10 bi daa jàmbaar.
Oh, man dama leen a yërëm, moo tax amul ma wax quoi, damaa yërëm promoteur bi, yërëm Garga 2, yërëm Gora Junior, yërëm Mbaye Tine, yërëm ñoom ñëpp. Xam nga tax mooy sa kër soo programmé ceeb dem bay teg sax bu këpp sax da ngay am problème, da nga war a dem tukkiwaat, war a commencé à zéro, ah wala boog. Mais waa jàmbaar saa yi bu demee ba suur ba rusi rek affaire bi ñëw këpp, ñu defaraat, am jom ba dee, daa ñëw bu defaraat dem duggiwaat, ñëw tegaat rusiwaat mu këppwaat, ñu am jom ba dee.
Du mu sa découragé.
Ñu am jom ba dem duggiwaat. Mais nag ñu ngi ñaan yàlla seen duggi bii mu duggi, yal na leen yàlla defal jàmm. Xoolal rusi ñu rusi ko, tay ko, soo tay ko, Baaral ko, Yàq ko, teg jën yi, tegal ñu lekk, ndax ñu noonu lañ bëgg.
Waaw, baaral ko. daal di soo.
Macha Allah. Wax dëgg jàmbaar daal ko ah.
Ndeysaan papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Damay kontaan ci yow ndax damay bëgg waxtaan ak yow, ndax daf maa xam fi ma toll laa toll, fi ma teg laa teg, fi ma bëggee laa la bëggee. I love you yow boy.
I love you papa.
Maa la bëgg sama doom bu baax bi yaayam yaa koy wax loo.